Ma wala Ousmane Sonko la dafa nekkoon di ñu wax lu ñu neex ba képp ku la neex war nga ko wax lu la neex, kooku mënul dem. Soo déggee mu ne ko régler ko baa ma régler ko sama bopp, wax ñoo egg ci moom mu koy régler boppam. Quelqu'un qui a tout fait pour le Sénégal, koo xam ne sa bakkan mënoon a cee des, xotti nañu sa worma, jéem nañu laa faat, jéem nañu yàq sa der, jéem nañ la manipuler, jàng nga ba war a liggéey, ñu dàq la ci sa liggéey, loolu yëpp nga koy ramper di ko dem, di ko dem, di ko dem ba tey Yàlla ne la coono boobu teggil naa la ko, def naa la premier ministre. Nga boole la neex ak la naqar yépp, jël am la nga nawoon am, jël lépp, jël lépp jox ko ay nit. Mais ñooñu bu ñu goree en retour, lan lañu war a def?
Delloo la.
Kenn santu leen ñu nekk ci mbedd bi di xuloo, kenn santu leen ñu nekk ci mbedd bi di xeex.
Justement, yooyu sax junj na ko, Division interne yi am sax ci parti bi.
Mais nit, déglu ma. Defal naa wax rek Pape, Nit da nga am benn projet boo xam da nga kaa gëm. Projet bi nit moo ko porté. Yàlla teg ko ci loxo Ousmane Sonko, moom mu jiitu, ngeen nekk seen ginnaaw. Yaa ngi wax léegi jund na ko. Man li ma man sama gëm-gëm, li ma gëm man mooy nit soo àndee ak moom da ngay rafetal sa xol si moom. Nit soo àndee ak moom, ni mu la jàppee noonu nga koy jàppee. Te sénégalais yi, nit yi bàyyiwuñu weer ci benn fan. Bëgguñu ñaar ñuy ànd, bëgguñu ñaar ñuy dem. Yow maag yow sax yenn saa ñëw nit ne ñëw ne la ngoone lii, ñëw ne ma pas Ousmane lii, mais loolu ñu ñoo ko lijjanti suñu bopp.
Dëgg la.
Du lu ñu nekk toog di ko wax. Parce que nit ñi ñoo naafeq, nit ñi ñoo bëggul loo xam dafa dem. Man mënuma gëm kenn koo xam ne àndul woon ak ñoom démb. Mënuma gëm kenn koo xam ne ba ñuy xoqatal, di leen jaay doole, di tëj seen ay nit, di door seen ay nit, di leen traité de terroriste, di leen traité de ay force occulte, toogoo wax ak ñoom, tey nga bëgg ñëw liggéey ak ñoom, mënuma gëm loolu. Am na ñoo xam ne seen pexe bu jiboon wala bu antu woon, tey Ousmane Sonko fi mu nekk du fa nekk.
Jiboon.
Léegi kooku, est-ce que tey mën naa dem ànd ak Diomaye di liggéey? Est-ce que kooku tey mën naa dem di wax président Diomaye: yow de yaa baax, mais kii dafa bari histoire, mais kii dafa yàq dëkk bi? Mais mënul nekk. Léegi loolu li koy dindi mooy président Diomaye waru leen ko may, Ousmane Sonko waru leen ko may. Te lii ñuy wax nii dafa commencé ca ba ñu nekkee Cap Manuel.
Oui, parce que am na
Di affaire seytaane yii di am nii ak ñii di xaaj ak di seet ñu naan wax ay nit système lañu. Ca Cap Manuel lañ ko commencé. Am na ñu daan dem seeti président Diomaye, duñu dem seeti Sonko. Am ñu daan dem feneen, duñu dem feneen. Yow bi ñoom bi ñu génnee toog hôtel Azalaï, ku déggu seen kàddu, parce que yëf yi dafa am fu mu tàmbalee.
Dafa am fu mu
Ku déglu seen kàddu doo xam ne kii am na lu mu bëgg wax. Il faut nit ñi di dégluwaat li nga xam ne moom moo jotoon a am. Ousmane Sonko amul leen lu mu wax loo xam ne lu bees la. Il faut pas ñuy wax ne bu ñu waxee nit ñi naan crise dafa am. Ban crise moo am? Kii ngay dem ci Chine, kii dem ci États-Unis, conseil des ministres mi ngi am, kenn xulowul, kenn xeexul. Nga bëgg jël sa journal titré ko ne crise dafa am, te yow sa biir kër googu mi ngi am crise te waxoo ko. Yow mun naa gëm tey boo am nañu ci bari tey lu ñu am da nga koy sante Yàlla, waaye boo sante Yàlla pare sant Ousmane Sonko, parce que ndomba tànk bi nga am ci barkeem nga ko amee. Am na ñoo xam bu ñu nekkee maire moo tax, bu ñu nekkee député moo tax, bu ñu nekkee PCA moo tax. Léegi ñooñu du ñu nekk bouclier Ousmane Sonko. Yow tey Diomaye kan mooy bouclier wam? Ousmane Sonko mooy bouclier président Diomaye Faye. El Malick mooy bouclier Ousmane Sonko. Ñi nga xam dañoo bëgg jot parfois ci Ousmane Sonko, mënuñu jot ci moom, ci El Malick la ñuy jot. Ñi nga xam ne mënuñoo jot ci président Diomaye, ci Ousmane Sonko la ñuy jot. Léegi ñooñu ñëpp nag, yow mi nga xam ne yaa porté projet bi, am sa fulla, am sa fayda, xeex ak Macky Sall, xeex ak ay ñooñu ba ñu dem, yaay wëlbatiku nekk bouclier Ousmane Sonko. Képp ku ko bëgg laal, balaa mu koy laal egg ci yow.
Ñenn ci ñoom fi mu ne nii seen bët ñu ngi ko teg ci 2029, wax na ko.
Waa léegi xam nga Pape, njariñ loo fekkee.
Ñoo ngay lijjanti di xool nu waajale, waaw.
Njariñ.
2029.
Njariñ loo fekkee. Lii xëy suba nga koy ndekkee sax xamagoo ko. Dangay ñaan Yàlla rek soo yeewoo Yàlla may na loo ndekkee. Lii xew suba kenn xamu ko, Yàlla rek moo ko xam.
Dëgg la.
Te boo balaa ngay xëccu, da ngay xëccu loo xam ne mën naa ñëw léegi. 2029 ñëwagul.
Am nañu ci ne.
Ma ne nekk nañ ca balaa élection yi di ñëw. Nekkul lu bees li ñu lay wax. Ji nga ñii nekk ci ay 2029 ak ñii def ay clan ak ay kii mooy booyu diw. Te di nga li mu leen wax noonu démb, c'est très important. Munoo fi nekk ministre, Ousmane Sonko fal la, nga war a liggéey pour askanu Sénégal, naan pas Ousmane kii booyu diw la. Boo jógee compal ko mu toog di la défendre ci réseaux sociaux yi, Fary mooy booyu DG bi, kee mooy booyu DG bi, kenn du fi booyu kenn.
Waaw, Fary du booy.
Yooyu moo war a jeex. Li mu leen wax lépp dafa am.
Fary booy sans limite.
Noonu moom laa la exemple laa joxe. Waxuma ne Fary mooy booyu kenn, waxuma ne yow yaay booyu kenn, mais dama lay wax ne ay booyu diw, kii moo fi nekkal di kii moo fi nekkal, yooyu moo war a jeex. Dañoo war a jënd seen affaire yooyu teg ko de côté, nekk benn say.
Ndegam ñi bon ñoo mën a nekk benn say di xool ñoom nu ñuy xeex ak ñoom, massa ñoom ñi Yàlla jox réew mi.
Te muy dëgg.
Te ñu semp ñi nekk ci seen biir te di leen yàqal. Ñu ngi wax ay système bi, système bi, système bi fi nekkoon ba tey jóge wu fi. Jomaay dafa yoroon baleem di raxas te la mu raxas setul. Système baa ngi fi ba léegi, am ñu àndoon ak ñoom, am ñoo xam ne dàq nañ leen ci ñoom sax, mais ba tey ña nga samp nañ seen bëgg-bëgg. Lenn kese la, mooy nu ñuy xoolee pour ñaar ñi duñu dem, parce que Ousmane Sonko arrangé wu leen. Tant que Ousmane Sonko ma nga fa mu toog, la ñu bëgg duñu ko am. Te lim leen wax nag leer na.
Demul.
Na nekk guy, bu mu puus, bu mu paas. Na mel ne seet bu ñu yóbbu ne ko lu ñu la laaj, xam nga lan, sa bakken wala bakkenam, bu mu fa jóge.
Samp.
Problème autorité la laal ci benn ci pàcc yi.
Pa Ousmane, xam nga démb kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati na ko, du ñu ne dégg ni nekkul lu bees. Ousmane Sonko, il a toujours été dans ce registre, il a toujours parlé à vive voix pour que nit ñi dégg fan la bëgg a jëm, waaye itamit lan la gis comme problème. Ousmane Sonko yàgg na toog ne moom ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président son excellence, à chaque fois que ñu war a jël décision pour ñu déggoo dafay jafe, parce que ku ci nekk da nga véridique, ku ci nekk aussi tu défends des idées avec tes arguments. Bu ñu waxtaanee juboo ci kàddu. Moo tax man ma gëm ni seen diggante amul problème, waaye nag dafa am loo xamante ni dañ ko waxtaanee woon te mu dépasser leur propre personne. Parce que Ousmane Sonko bi wax démb, tu sens toujours ce grand frère qui aime son petit frère. Tu sens toujours tey nit kooku nga xam ne am na cofeel si nit ki ba nangoo jël li nga xamante ni mooy candidature présidentielle teg ko ci loxoom, waaye itam am kóolute gu mat sax ci ki nga xam ne mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te je sais que le contraire itam mooy li existé. Mais lan mooy problème bi? Problème bi mooy dañoo am lu ñu waxtaane woon. Lan mooy problème bi? Problème bi mooy dafa am lu ñu tënku woon. Ñu ñëw nag ba toog ci li nga xamante ni mooy ci donkaasi gi, ñu gis ne mbir mi xaw da kata kata kempe, ku ci nekk di jéem a xool nooy organiser woo, non est-ce que lii duñu ko defee nii, est-ce que lii duñu ko defee nii. Te bi ñuy wax ak sénégalais, li ñu waxante woon dafa dëggu, dafa leer, muy que dañu woote rupture, dañu woote changement. Ousmane Sonko ñëw ci li nga xamante ni mooy gouvernement du Sénégal, nekk le premier ministre de l'État du Sénégal, saytu ni rupture bi ñu woote woon dañoo dem ba ci biir def de l'eau dans le bissap, mu xaw a yolom, dëgëratul. Mais il a raison de parler. Ba pare, man ce que j'ai aimé dans son discours, nee na la toog na ak le président Bassirou Diomaye bi ma jógee législative, xam ne nag mbir yi tàmbali naa kii, ma toog ak moom ne ko li ñu waxante woon man ak yow fële ca Cap Manuel, yaa ngi koy fàttaliku? Mu ne ko waaw. Mu ne nañ ci dox. Mu dem ba xam ne loolu noonu doxut, mu woo le bureau politique. Donc il y a eu beaucoup d'étapes, waxtaan ak ñoom foo xamante ni ñëpp toog nañu, dara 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 soppeekuwul ci mbir mi. Ci gannaaw loolu nag ci la woo ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye, ne ko ñëwal seedeel ñu. Ñu toogaat waxtaan entre ñoom ñett, mu ne lan lañ waxtaanee woon? Mu ne ko lii, mu ne ko lan moo tax tey mënuñ ci dem. Donc nag si maintenant mu dem toog ci li nga xamante ni mooy devant ses partisans, devant ses militants, parce que dëgg la, Sénégal Ndiaye yëpp ko déglu, ça moom c'est naturel, mais da doon waxtaan ak li nga xam ne mooy kër gi leen yilif. Parce que nag gis nga autorité bi ñu am, dayoo bi ñu am, tolluwaay bi ñu ne jamono yi tey, c'est grâce aux partisans et sympathisants de PASTEF. Donc s'il y a un problème au sommet, s'il y a des trucs yoo xamante ni mooy bloqué en tout cas seen liggéey, mais yoon la mu dellu si waat si ñi nga xamante ni ñoo leen teg fi ñu nekk. Ne leen ah, dama leen di alerter, ndax nag magu waxoon naa ko moo gën magu wax xamoon naa ko, ndax problème bi toll na foo xamante ni lii ak lii ak lii ak lii moo am. D'autant plus que patriotes yi, ku ci nekk yaa ngi toog di jooytu di naan non, lii du dëgg, du yoon, lii ni muy doxee baaxul, lii la la la. Léegi bu ñu nekkee dans leur mutisme, est-ce que loolu dina am ay saafara? Je ne pense pas. Donc yoon la ñu wax ko képp koo xamante ni gëm nga projet bi, bëgg nga projet bi, te am na loo xamante ni moo la dugal ci projet bi pour nga xam dëgg.